Thiam si confiance boobu nga xamante ni am na ko ci projet bi nga xamante ni depuis daaw d'ailleurs la bëggoon ñu def ko, mais Yàlla dogalu ko woon. Donc ren la ko Yàlla tudd. Bi nu ñëwee aussi approché waat ma, ma ne leen loolu plaisir la, mbégte la, parce que artiste la boo xamante ni dama def social lu bëri. Bon, xëy na loolu nag sama cursus fi ma jaar la par rapport ak usine Ñaari Tali, jaar Grand Dakar, dëkk banlieue. Donc dund social muy plaisir boo xamante ni dama ko yàgg a def et que chaque jour su ma koy def, plaisir lay doon ci man, yëg-yëg boo xamante ni bu énorme. Donc comme ni nga ko waxee, ndax ñi ñu koy defal soxla nañ ko. Tey ki nga xamante ni tey am na cancer, mënul faj boppam, amul ay moyens. Donc tey mu am yéene boobu ne: ah, man kat lii dund naa ko, mais ni ma ko dundee, peut-être man mën naa am ay moyens, mais am na ñoo xamante ni tey dinañ ko dund te duñu am ay moyens. Buñ ko amee, naka la ñuy def? Kon man bàyyil ma jóg bàyyi sama waar, def dugg ci tool bi. Donc loolu moo ko motiver ba mu jóg vraiment teg projet bi, muy projet bu am solo. Donc moo tax bin ma woowee, xaaruma sax ñu woo ma. Donc dama leen ne ci laa bokk, bokk naa ci, nañ leen dem defandoo projet bi ensemble. Et que en tant que artiste, en tant que aussi leader d'opinion, maa ngi def un appel solennel, maa ngi woo ñëpp ñu jàpp ci bés bi, bés bi réussir, parce que fonds yi nga xamante ni dañ ko ci récolter, dañ koy jébbal LISCA. Donc maa ngi nuyu aussi de passage waa LISCA. Donc ñi ngi ñoom it ñi ngi def liggéey bu am solo vraiment. Ñi ngi ci weeru Octobre rose, mais gis nañ seen taxawaay à chaque fois, visibilité bi ñi ngi koy amal di ko saxal saa su nekk.